Gars yi fan la nekk ba léegi? Mais Leuz gayen sama gayen la de. Mais te xaw ma nan laa war a def quoi. Mais Yàlla baax na, dinaa jéem a xool parce que keroog xaalisam bi jël naa ko, mais métti na ma torop nag. Mais amul garaaw booy, lépp ay jeex. Leuz maag moom xaalis duñu boole gayen, naa dem rek. Waa nuyu ma gayen.
Waaw, maa ngi
Waa nu mu demee?
Ay loxo béykat, ay loxo dem. Boo dañuy ñëw di lekk sa xaalis pare di dóor sa xaalis ngay may waat di la ci may 5000.
Non. Mais booy yow laa waxal de baay, affaire bi nu mu demee gayen?
Waaye ban bu wax man xam nga li nga def, xam nga li nga def, ma wax ma.
Mais wax ma rek. Mais lépp lu ma def.
Booy sa waay ma tàkkaloo.
Mais booy bu non booy ajale noonu nag waaye wala bu leen dugg yooyu waaye.
Mais Abo Rijal gayen mooy sa waay day siisu quoi baay,
Waaw.
Mais sa waay bu dawee
bul siisu.
Sa waay li mu def booy yow yëgoo ko si boobu.
noonu ak yow quoi. Waaw. Mais nan la def moom loo tegal ma comprendre.
Paa bi yónni ma fee ne action premier jour koor ñu yónnee ñu xaalis bu bëri, yaa ngi comprendre.
Si lu leer waaw.
Suñu kon bu doon lool heure yi mooy lool, yaa ngi comprendre. Mu dóor xaalis ma dem retiré ko, mu gis ma dóor xaalis.
Lu leer waaw. Kon booy boobu noonu mooy jiis boobu noonu nga ma doon tegal ay temps si ginnaaw. Kon moom moo ko dóor bàyyi.
Yee noonu la ba moom moo dóor.
Te loolu noonu moom moo nekk si ravitaillement moo taxoon ma ñëw Louga de.
Nice. Après
Ndax ba ma jógee loolu moo tax ma jógee Gambie ñëw fii nii.
Abo man dama la nduru sàcc.
Mais booy ak mu mënti demee waroo def loolu quoi.
Dama la nduru sàcc.
Parce que loolu noonu moom mu leen boobu noonu moo tax ma jógee Gambie ñëw fii nii.
Mais dama la nduru sàcc wala nduru ma la sàcc man.
yow ngay sàcc booy, ngay sàcc kanam sàcc nga yor.
Mais booy fekkee loolu moom yaa ko sàcc booy, vrai sàcc nga yow booy.
Mais booy, est-ce que dangaa bëgg ma dem man sama yoon? Dangaa bëgg ma dem?
Su waay bu la neexee nga dem de, yow yaa bàyyi sa bopp, man am na booy nu ma wax ak
Mais booy
Mais booy, instant bi dama bëgg tey
yow.
booy xam nga lan la gayen.
ñu ñëw toog waxtaan quoi, yaa ma gën a xam, dama bëgg ñu toog waxtaan.
Mais boo bëggee ñu toog waxtaan da ngay indi xaalis boobu noonu quoi, yaa ngi comprendre.
Mais duñ toogee fii gayen baay sa gàllee ngi nii, nañ dugg si biir ñu toog waxtaan moo gën li ngay def sa affaire yi quoi.
Nañ dugg gayen mais booy soo jiwu dañ bàyyi lépp sedd quoi, yaa ngi comprendre.
Nañ waay kañ dem bàyyi abo nañ dem. Mais sa waay nag yow instant bi yow booy rëy nga wërsëg.
Mais booy, affaire bi non, da ngay comprendre rek, mais sa rakk ji booy, sa rakk ji moom moo am lu ma tegoon booy, xale bi dama xam na booy barre ko booy.
Kan kan jaar. Waaye léegi boo nawee booy léegi da ngay dóor suñu xaalis.
Yow booy
Seex barke suñu.
Ñun ñoo xaalis moom ñoo ko bokk dem may ko ko moom kese. Xam nga ni booy
Mais da ngaa comprendre mais ba paa bi yëg ko rek.
dafa réew maa moom demeewul noonu. Te paa bi keroog aalu na fii laal sa waay.
waaw wuy ma waxal gi lay bàyyi.
Mais paa bi bàyyi ko.
Yëg na ko.
Laa ilaa.
Pàcc wuy ma booy bi nii leer na ma ne booy ah xaalis boobu noonu quoi moom ci la jëndee ay ci la jëndee ay kilo, ci la jëndee ay veeram xam nga ak ay montram.
Ay veer ak yii yëpp si la ko jënd, mais garaawul.
Mais booy, lii du dara geen, lii du dara, lii du dara.
Ba booy xoolal dégg naa ne te xoolal booy ak gel mi ngi sol ay cuus yoo xam te ne si booy yu rouge te dégg naa moom moo ko jëndal.
Barki Seydina Mohamed booy bi léegi saa damaa yeb léegi xoolal keroog maag Balla ñoo fi ñëwandoo, yaa ngi comprendre.
Non booy, oh. Mais booy, bu leen tegee noonu waaye, bu leen ko tegee noonu waaye.
Lu leer.
Dégg nga ma expliqué la.
Mais man sa papa daal l'essentiel moom laay daw, laay daw.
Paa bi yëg na ko te instant bi yaa ngi moom yéen a ci des de.
Mais maag yow xam nga ñoo daan ànd moom yàgg na.
Man sama yoon nekk si yaa paa bi na paa bi keroog
Sama gaal de daan nga fa ñëw daan am jël lu la neex booy. Sant bi tey xaalis amul garaaw booy, après dañ koy jël buloo ñu yàqate ko noonu ah abo
maag yow maag yow
Waaw mooy yoon de geen te booy loolu noonu moo taxoon ma jógee fee bàyyi Gambien.
what's up noonu lay doon. Abo day comprendre.
Loolu moo tax ma jógee Gambie de booy dama kaa ci moo ko tegaloon.
yaa paa bi booy yaa paa bi si gàlle bi.
Moo ko tegaloon ne booy mooy full jiis.
Yaa père waaye léegi nag baay
Sama ndey.
Booy lu mu demee nii bàyyi lu xew.
Eh booy, booy sa papa geen.
kay saa la def nii waaye seere ko baay yaa ko dóor na muy neex safkaan ko rek mooy loolu.
Waaye na nga koo gérer rek geen.
Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Père.
Waaw. Tuuba la.
Waaye père bàyyi ko bàyyi.
Eh.
Mais père.
Kii mu sàccoon sama xaalis bi.
Du kii seexam la.
Du man de.
Kii moom la ngaa seex ci dafa am seex.
Non waaw tuba seex la.
Ki kañ am seex.
Tiwaawan mooy seexam, Tiwaawan moo fi dëkkoon keroog.
Kii ma xàmmee ko keroog ba mu fi ba mu dóori noppam yi la xàmmee we.
Non bàyyi li ngay teg.
Père du man de gars.
Booy xam nga dara père bi gumbawul de. Xool père bi day gis bu baax xool ko.
Bàyyi ko man maa dof.
Ah père ah léegi père léegi xam naa léegi xam naa da nga koy baal.
Ki naa ko jaawale ki mu dóori sama xaalis keroog.
Waa léegi.
Waaye ki ba man sàcc du dugg sama biir kër.
Mais père gannaaw daal seet
Non buy ma
Waa léegi maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu père, da nga waa
Waaye jugal jugal nga jënd kër.
père baal ko père.
taxawal taxawal. Léegi taxawal taxawal, dañ lay expliquer.
Jugal nga jënd kër gi.
Waa taxawal, dañ lay expliquer.
Jugal nga jënd kër gi. Xam nga sama maraakis dafa camembert gis nga moom la ko dóoree sa noppee camembert.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Génn kër gi. Génn kër gi.
Naqaree woon sa waay dafa naqaree woon.
Yow lës bàyyi ma lës bàyyi ma génn kër gi. Lës bàyyi ma lës bàyyi ma lës bàyyi ma lës bàyyi ma bàyyi ma sa doole yu bëri ji.
Taxawal eh.
non père yi xam père
Yaa may xañ sa ay milliards soo demoon arène ba bëri ji ba tey fii wax ah war a jàmm
père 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 bon bàyyi la père bàyyi
Waay
war a jàmm bàyyi.
ma wax ak yow.
Xool rus naa si de.
Non amul problème père kii sa moroomu doom la quoi sa doom la sax yow.
Sama morom doom basi lan. Yow kii gis na li ma def.
Mais da koy dawal yërmande.
Xas ma yaakaar noonu pour koor gi koor gi.
Te ban xaalis yow?
Xaalis boobu pour koor bi, pour dama si naroon mag samay njaboot.
Père, wuy ma.
Pour ñu woor si moom mu ñëw.
Wuy ma. Eh, démb taw yi taw yi.
Waaye yow. Taw yan?
Taw yi.
Waaye mais père.
Waaw.
Bul dof quoi.
Bul dof ah.
Waaye sama nañ dem bàyyi.
Bul dof.
Père, dinaa ndogu si dem.
Du leen xaar ndogu.
Eh, danaa ñëw.
Xaar leen ndogu waay. Yéen samay doom ngeen de.
Père, sa wàll sa yoon.
Moo tax ma ngeen nga xaar ndogu.
Wala
Bul dof. Bul dof. Bul dof. Bul dof. Mais ku bëgg suite bi, bësal logo YouTube bi, ngeen dem direct ci YouTube. Waaw, ngeen seetaan suñu vidéo, ngeen abonné wala ngeen tàppe Khadim Fede vidéo, ngeen abonné. Gars yi jàpp leen si bàyyi fii lu ndaw rek lañ fiy dugal.
Billaahi nag gars yéen seen war a jàpp quoi. Abo mooy wax ak yéen nii. From Gambia people. Tey tey waaw, noonu la demee nag, maa ngi nii.
A war a yàlla.
Mi gën a sax ah.
Billaahi yow bàcc.
Mais nag gars yi abonné ji.
Mais dañoo war a def loolu quoi, parce que eh xaalis dañoo ñëw indaale lu métti.
Ngeen abonné ji YouTube.
Dañoo liggéey.
Dañoo liggéey instant yii nii, déggoo ma ne.
Yow fight boy.
Te xoolal booy, chaque balaa Noonu la demee.
Chaque 2 jours. Ñu dugal benn vidéo. Xanaa kon
Waaw,
Billaahi,
ñun liggéey nañ.
liggéey nañ.
chaque une semaine dana fekk ñu dugal benn vidéo.
YouTube moo daax fuuf TikTok bi.
Gars yi, da ngeen abonné ji YouTube, ngeen seetaan kooru Khadim Fede vidéo.
Dem leen YouTube. Waaw,
Wala njàmbur.
Leuz Pro kooru ñaambur.
kooru ñaambur, wala ngeen tàppe Khadim Fede vidéo.
Wasalaam.
Mu gën a saf.